Ñu ngi fii avenue El Hadj Malick Sy, ngeen gis tali bi nu mu mel. Ginnaaw nag reportage boo xam ne ñu ngi leen koy defal nag, dem ci tali yi nga xam ne moo nekk à Thiès. Tali yi ni mel doy na waar, surtout nag tali bi nga xam ni fii mooy tali bi jëm hôpital régional. Tali bi ni mel doy na waar, yow ko gisandoo ci image yi. Ci noonu nag ñuy waxtaan ak ñi nga xam ne nag ñooy jaar ci tali bi, waaye ñi nga xam ne aussi ñoo dëkk ci wetu tali bi. Moom mii taxaw ak man kenn la ci ñooñu. Sëriñ, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax.
Tur bi?
Ousmane Camara la.
Ousmane Camara. Ousmane, yow dafa mel ni ak tali bi yéen a dëkk.
Waaw, man ci koñ bi laa dëkk, waaw, fii laa juddoo.
D'accord.
Waaw.
Fi nga juddoo?
Waaw, fii laa juddoo.
D'accord, mais tali bi ni mu mel doy na waar, Ousmane.
Non, doy na waar moom, c'est déplorable quoi, parce que soo xoolee axe bu mu nekkee nii, hôpital régional baa ngi nii. Soo xoolee principalement fii nii, malade yëpp suñu leen évacué nii la ñëw. Chaque jour ambulance yi da nga gis ñuy def navette, des va et vient quoi. Te tali moom lépp ay kàmb la. Te xam nga nit ko feebar nekk ci ambulance mu ñëw, xam nga kàmb yi tamit, loolu daanaka mën nga ne balaa moo egg hôpital moom daanaka loolu sax mën na ko jekkali quoi. C'est vraiment déplorable, te ñoo ngi ñaan tamit autorité yi jël seen responsabilité quoi, parce que tali bi moom wax dëgg Yàlla war na, état bi war na cee jóg quoi, surtout mairie bi sax waaw.
Fii di du faral des fois di am choc ndax état tali bi?
Waaw, dina am ay choc moom, dina am ay choc, parce que surtout des fois booy jakataay, xam nga dañuy nekk fii di course ak yooyu, te kamb gi te éclairage bi demeewul noonu, xam nga, te kamb yi des fois man chaque fois su ma toogee fii damay tiit quoi, parce que booy des fois dañuy nekk fii di course di rallye, xam nga oto yi tamit vraiment daal autorité war na cee jël seen responsabilité quoi.
Fii éclairage bi demeewul noonu, maanaam xanaa guddi gi day lëndëm.
Waaw, guddi gi day lëndëm quoi. Instant bi lampe yi am panneau soleil rek ñooy tàkk, mais en face moom du tàkk quoi. Suñu mënoon dimbal tamit ci éclairage bi moom vraiment nañ ci gën a kontaan quoi.
D'accord, jërëjëf. Merci beaucoup, jaajëf rek. Ayca, noo tudd?
Man Ndeye Dia.
Waaw, tali bi ni mu mel moom, caméra bi ngay xool, dégg nga, tali bi ni mu mel moom doy na waar trop.
Doy na waar moom, suñ sañoon moom ñu defar ko. Te ñu jàppale ñu ci lenn, su ngeen bëggee ñu jàppale leen. Te ngeen dimbali tamit jeunes yi ndax sonn nañ. Semeur bi metti na. Ñi ngi toog, jigéen ñi ku ne fi nga yaa nga bëgg a liggéey, amoo loo liggéey, ñi ngi toog.
D'accord, léegi li ma bëggoon ñu waxtaan moo ci tali bi. Tali bi, yan jafe-jafe nga fiy gis, tali bi ni mu mel nii?
Bëri na soog moom, ndax bu jakarta yi jaaree oto boo dee ñëw doo mën a dem, ndax fi mu ne tali bi dañ koy occupé, doo am foo jaar. Ku amul oto sa tànk nga am, sa tànk mën a jaar. Il faut que ñu dimbali ñu ci.
Kamb yeeg yi fi nekk.
Waaw, dimbali ñu. Fan yee xale yi doon jéem a sax di taqale di defar, te loolu mënuñu ko. Pour xale yi jàll, ñu dimbali ñu ci.
Jërëjëf.
Ambulance dafiy jaar bis bu ne, doo am foo aw.
Waaw, ndax ni mel.
Waaw.
Jërëjëf. Ajo sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Ñoo ngi lay fay.
Tur bi nan la? Seen xool caméra.
Abdou Karim Seck, dëkk kër El Hadj Messi Seck, yor mouvement Dekkal Cosaan bi sama baay yoroon.
Ok, mais Abdou, seen tali bi moom fii ni mel doy na waar.
Non, vraiment moom tali bi moom doy na waar. Nit ñi moom war nañ si jug daal, parce que tali bi tali national la, dafay jege hôpital régional. Chaque jour soog dafay am, xale yi oto yi tamit di leen mbëkk, ñiy faatu di moytu. Waaw, kamb yi tamit bari lool, tali bi daal dafay yàqu. Vraiment affaire bi doy na waar daal.
Oui. Léegi yow ban appel ngay lancé autorité yi?
Non, appel bi may lancé moom mooy pour ñu ñëw xoolaat tali bi, vraiment di leen remercier, parce que lii moom lu ñu fàng kenn du ko jeex. Tali bi yëpp ay kàmb la. Vraiment bu tawee tamit bis bu ne gaa yi ngi fiy daanu. Lu ñuy wax nañ ñëw defar tali bi, tali national la. Bis bu ne sapeur yaa ngi fiy jaar, ambulance yaa ngi fiy jaar. Bëgg nañ daal waa Thiès daal bay si seen waar bu baax. Merci.
Ñun ñii lii mooy suñu liggéey. Saliou Tine, dëkk Medina Fall.
Nekk taximan ah.
Taximan waaw, Medina Fall. Waaye xam nga ñun bu yebee malade nga ci te lu mel nii métti na, te malade bi day sonn lekk nga yeb kuy matu. Nga léegi ko wérul, ñu naan la dawal ndànk te tali bi neexul. Suñu maire bi dañu jàppale nag, maire bi dañu jàpp Yàlla def leen defal ñu ko nag moo gën.
Parce que tali bi hôpital la.
Hôpital la jëm kese, ko yëpp ñu la yóbbu hôpital nga naan la dawal ndànk, defal ndànk, te malade bi day sonn. Ñun waa Thiès amuñu fenn fu dul hôpital régional Saint Dieu Barthélémy. Mu defee rek moo ñu gënal nag. Ndax tax boobu suñu liggéey dana yomb. Te ñun waa Thiès amuñu fenn fu dul lii.
Mais yéen du yàq seen oto sax ni mel.
Waaw, da koy yàq, c'est que yàq oto une deux nga dem garage defar sa organe, sinon doo am oto bu baax. Tali bi yëpp yàqu na. Nañ jàpp nag, boo fay juuti chaque weer nga fay sa juuti nag, te amoo tali bu baax, neexul nag. Léegi boo ñu obligé léegi wut ciment ak béton defar tali, loolu du yoon nag. Xale yu ndaw di ko war, loolu du yoon nag, te ñuy fay suñuy droit comme ñëpp. Métti nag, nañ ci dimbali nag. Maire bi daal si la na ci wax nag. Moo gën ci moom nag. Na nit bu la nekkal ñi nekkal nag. Waaw, loolu daal laa lu ma ci wax. Maa ngi sant di leen gërëm. Lii moom liggéey bi rafet la moom. Yàlla jëm ca kanam nag. Ok, merci.
Yéen ñi nga xam ne yéen a fiy jaar.
Thiès dara baaxul.
Waaw, léegi waaw kay, mais nag grand tali bi nga xam ni non, c'est que li ma bëgg mooy.
Waa Thiès dara baaxul. Thiès dara baaxul.
Waaw, ci tali
Tali benn baaxul te oto yaa ngi fay ay juuti. Juuti yi fay lan lay jariñ? Léegi bàyyi ba élection yi mel ni ñëw, ñu commencé bale tali bi di ji ma nax nit ñi.
Mais oto yi ñoo ngi fay juuti, oto Jakarta yaa ngi fay, taxi yaa ngi fay, yaa ngi dégg, 4000 francs, 4000 francs taxi, 2000 francs Jakarta, saret voiture 2000 francs. Mais tali foo dugg bax la, xoolal foo boori kër kii waa ji politicien bi nu mu tuddee Siré Dia, xoolal ni mu mel. Boori buntu kër kii nu mu tuddee Baba Diaw, xoolal ni mu mel. Oto yi ku fa jaar, oto yëpp boo ko dugg organe yi karaj karaj ngay dégg, karaj karaj, oto yaa ngi fay juuti. Mais nag oto yi chauffeur yi dañu mobiliser, am fula, am fayda, yaa ngi dégg. Dañu am fula, am fayda moom.
Yéen tali hôpital bi, yéen bu ngeen yebee ma ku feebar, nu ngeen def ak
Mais il faut nga daw ndànk grand, parce que ay jigéen yoo xam ne wéruñu, il faut nga daw ndànk. Premier ngay def ndànk, parce que da ngay sentir taw si, da nga xool seetu bi, nga xool ni kii carrément ni ngay dawee moom mi ngi yëg métit bi. Mais il faut que yow chauffeur bi nga xam loolu, nga tegg sa tànk def première ba génn kàmb yi, dugg hôpital, wàcce ko. Da nga yeb client sax mu accouché sa oto bi. Oui, man yeb naa client ba dugg hôpital, mu accouché si oto bi. Mais tali baaxul, dañ ko war a defar. Tali bi gannaaw bu tawee dëgg oto du fi jaar. Tali bi yëpp ndox la, bu tawee oto du jaar fii.
Tali buy jëm hôpital, c'est grave.
Bu jëm hôpital, li commencé hôpital ba angle Sëñ Fall, bu tawee oto du fi jaar. Oto bu fi génn yaa oto bu fi génn da nga par moteur. Bu tawee oto bu fi jaar par moteur. Fii baaxul, ça fait des années mun ñu feex ba defar ko, di bale di fatt pax yi, di bale di fatt pax yi, loolu yorul tali. Yaa ngi dégg, tali dañ koy defar. Oto bu ñuy fay ay droit yi ci dëkk, da ngay defar tali yi. Mais ñu lay fay sa ay droit de stationnement, dara ngay defar dara, tali yi benn baaxu ci. Man yàgg naa koo kaas, Yàlla moo dogal ni carrément tey moo ma mën a def interview pour ban ko wax ci rajo bi, pour waa Sénégal, waa Thiès gépp mën koo dégg. Tali bi baaxul, baaxul suba, baaxul bon. Ñi ñu jiite toppatoo wuñu tali yi, seen bopp leen ñor.
Te oto yi dañuy fay ñoom.
Oto yi dañuy fay juuti garage, dañuy fay 4000 francs, dañuy fay 4000 francs juuti.
Weer.
Weer, chaque fin de mois 4000 francs dañuy fay droit de stationnement, 4000 francs. Waaw, dañuy fay juuti. C'est dégg? Juuti yaay nii, 4000 francs lañ koy fay, 4000 francs par mois. Te yaa ngi dégg, tali benn baaxu ci, oto yëpp yàqu nañu, oto yëpp yàqu nañu. Man su ma moo nag wax, damay taxaw ci rajo yi sax koy wax ko, oto yaa ngi fay, oto yëpp yàqu nañu, oto yëpp benn baaxu ci. Dañoo war a oto yi dañoo war a xëy jël juuti yi, dem ba ci fi ñuy fayee juuti, inspection municipale, ñu delloo leen seen juuti, parce que oto yaa ngi yàq. Yow boo fa bëggee fay juuti, boo yaa ngi dégg, léegi yow xoolal grand, nga bëgg a fay juuti, yaa ngi dégg, 4000 francs. Léegi fin du mois jot. Léegi yow sa oto boo ci waroon a gagné 100 000 francs, doo am 100 000 francs, lépp ci mécanicien yi nga ñëw da koy dépanné waat. Kon loo ci am? Doo ci am dara, doo ci am dara. Kon nañ defar tali yi, di ma jàppale askan bi. Askanu Thiès sonn nañu, yoon bi benn baaxu ci. Fi mu toll nii bu tawee client yi dañuy sonn.
Tali bu sënt bi nag moo gën a garaaw sax, bu mu sënt bi.
Bu mu sant bee gën a bon. Nga dem tali fële, nu mu tuddee, tali waa ji ki nu mu tuddee, Siré Dia, tali boobu moo gën a bon. Nga jógee tali Siré Dia demati nu mu tuddee kii tali Bara daal moo gën a bon. Nga jógee fi côté dem ay côté Fayu, ah, ay côté R100, dara da cee baax. Fi mu toll nii client bu jugee ci biir ville bi, wane ko Balabé wala nga ko kër Seyib, kër Issa, du dem. Taw bi passé, client yi xoolal kër am na ko xam kër Issa la jëm. Ah, 4000 la fay taxi, 4000, te loolu c'est pas normal. Ndax jàkk ndax amul oto bu ko yóbbu, oto ba ko mujj yóbbu fan la jaar? Voie de contournement bi la jaar, polytechnique fa la jaar, génne foofu, génne jasab pour doog a mën a dem kër Seyib. Est-ce que loolu raisonnable? C'est pas normal. Nañ ko wax dëgg, nañ wax dëgg te Yàlla tax, nañ defar dëgg bi. D'accord, merci à vous.
Téye ko nii rek, waaw.
Nii ah.
C'est bon ah. Grand, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi dollee siyaar ku baax.
Noo tudd?
Man maa ngi tudd Modou Ngom.
Yow lan nga?
Man étudiant laa, mais damay dawal Jakarta su ma tëjee.
Ah, da ngay dawal Jakarta boo tëjee.
Waaw.
D'accord. Ci noonu gis nga dañuy def reportage tey di ñëw ci état tali bi ni mel. Xoolal, gis nga tali bi ni mel. Di avenue ba El Hadj Malick Sy, di tali bi nga xam ne mooy ñëw hôpital régional.
Du wér.
Tey yow nan nga gisee tali bi paxee gi yow?
Waaw, fii moom wax dëgg neex Yàlla, mën nañ ne tali yu baax yi bariwu fi, te li koy waral du lenn lu dul nu ma la ko mën a waxatee, par exemple ndox, wàllum defar bi. Tali yi ñuy dëbb daaxee lañ war a bàyyi. Bu ñuy defar dañ ko war a defar normalement, mais tali tamit avant nga koy defar tamit da ngay teg canal, parce que ndox du pour tali. Waaw, lu yàq tali nag lu du lenn lu dul ndox ak pax yi ñuy dëbb daaxe, loolu dong la mooy tax tali yi di gën a yàqu, parce que fu yàqu nga def ciment mu yàqu, yóbbu feneen fu yàquwaat tamit, noonu lay demee rek mu gën a yaatu. Bu dee benn pax la mu nekk teen, yaa ma gën a xam problème moo fi la fay indi rek.
Mais yéen pax yi nan ngeen koy dundee ñuy daw Jakarta?
Waaw, métti na moom trop sax, parce que da ngay ñëw nekk sa voie war a dem, benn gis benn oto buy moytu pax ba ñëw ba sa wet nar laa rey ci lu ñàkk fayda, day moytu ñëw fekk la si yoon, te joxuñu ñu cër buñ ñu war a jox tamit, ndax bu ñu joxoon cër bu ñu nekkee suñu voie, même bu ñuy moytu pax war nañoo war a mën a taxaw bañ jàll, ñoom ñu mën a jàll, mais dañuy njëkkanteeg ñun voie yi ñu war a jaar ndax pax yi.
Te loolu danger la quoi, wóoru, danger public la comme ni ñu ko mën a waxee, waaw.
Mais mën nga ko ci tubaab li nga wax nii. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay ziar di leen nuyu. Maa ngi tudd Cheikh Ahmada Seck, donc di coordinateur mouvement Sénégal laa bokk. En même temps aussi, je suis le représentant de la Fédération des entrepreneurs du Sénégal à Thiès.
D'accord, léegi ci noonu dafa am benn vidéo yu ma gis ngeen doon def reportage ci tali bi. Tali bi di avenue El Hadj Malick Sy.
Waaw.
Ni mu mel doy na waar, ni mu mel. Ah, ni mu mel doy na waar trop.
Trop, trop, trop.
Te nit ñi feebar di jaar fii. Nan nga gisee tali bi?
Waaw, je pense que état tali bi ni mu mel gàcce la si Thiès waay, gàcce la aussi si ñi nga xam ne ñooy jiite Thiès waay, parce que mooy li may wax rek. Donc c'est quelque chose boo xam ne ñu ngi ciy militer boobu ba léegi, te ñun amaana mën naa am li ñu fiy jaar bariwul, mais li ñu mën a comprendre mooy tali bi nga xam ne mooy rallier dëkk bi ak hôpital régional, bu demee ba mel ni situation bu mel ni problème day posé wu. Donc on voit que tali bi ambulance ci lay jaar di yeb ay malade, nit ñuy souffrir, nga boole ko situation tali bi doon situation bu extraordinaire, sapeur pompier di si jaar, taximaan yi yëpp malade yi di si jaar. Donc loolu moo waral ñuy lancer benn appel depuis boobu ba léegi pour autorités yi nga xam ne ñoo compétente pour gérer situation bi, ñu gérer ko. La dernière fois bi ma si defee vidéo, dañ ni ma Talla Sylla, il n'est pas compétent pour gérer loolu. Mais comme ni ma koy waxee, même si du say ay compétence am, sa voix peut aller beaucoup plus loin. Donc bu fekkee voix mën na am fu mu egg, moom il est temps mu wax à ce que tali bi ñu defar ko, parce que situation bi mu nekk, c'est une situation très déplorable, c'est une situation très regrettable, et bëggatuñu malade yi non seulement di souffrir ak seen jàngoro, waaye di souffrir pour àgg hôpital si ay conditions yu métti yi nga xam ne moom la ñuy jànkonteel. Voilà.